أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu tur boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, borom màgg gi, nim ni mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñu ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars jikko mooy njëlbeenu lépp. Tey ñu ànd ak yéen ci asbaabu suul xulq, li waral yenn saay doomu aadama nekk ku ñaaw jikko, li waral doomu aadama jikkoom nekk jikko bu yàqu, jikko bu ñaaw. Ay mbir yu baree bari bari la, sabab yu bari la ci dundu doomu aadama. Su fekkee dafay dund mbir yu mel noonu, wala mu nekk fu jikkoom di yàqoo, lu kenn mënta weddi ne jikkoom dafay yàqu. Yooyu, mbokk jullit yi, ba ca jiitu mooy tabiatul insaan. Yenn saay mu nekk nature am, mu juddoo noonu, mu mel noonu, ndax mbir mu nekk la nekk ci moom, moom lay wuyoo. Nature am bi ko Yàlla bindee, mu nekk tàng, wala mu nekk wow, wala mu nekk soxor, loolu dina tax doomu aadama jikkoom yàqu. Ñaareel bi mooy suu tarbiya almanziliya, kër guñ ko yar te kër gi baaxul, ña nekk ci kër ga, du kër gi sabab bi sax, waaye ña nekk ci kër ga, diggante ndey ak baay ak ay mbokk ak ay jege ñaale, nekk ñu ñaaw, ñu bon ay xol, ñu bon ay jikko. Su ko defee ñu mel noonu, bu ñu yaree doomu aadama bi, doomu aadama bi sikk nekk ci ne jikkoom mën naa yàqu. Xam ngeen ne yar ci biir kër dafa am lu rëy lu muy joué. Yar ci biir kër, xool leen tey rek, lu kenn mënta weddi, lu nit ñi gis démb, mooy ay xale yoo xam ne jàng nañ ba école tëj, ñu yàq école bi ñu doon jàngee. Ñooñu, mbokk yi, bu doon sax ay xale yu ndaw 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 ndaw, ndax daaw ay xale yu ndaw ñoo ko defoon, mais ren ay xale yu nekk CM yoo xam ne lu bon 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 diggante 16 ans ak 17 ans, 18 ans am nañ ko. Jàng ci barab bi ngay jàngee ba tëj, amoo lenn looy def, balewoo ba mu set, rangé waat bagage yi tëj, waaye jël ay weñ daj ji école bi nga doon jàngee, yàq fenêtre yi, dammate table yi, toj vitre yi. Loolu nan lañ ko mën a tuddee lu dul yar yar bu bon? Ñooñu kër gañ yaroo jëlewuñ fa dara, waaye ñooñu école bañ day ba ñuy jàngee jëlewuñ fa dara. Loolu tax yar, mbokk yi, nekk importance, nekk sabab. Yar bu baax buñ ko yaree nit dafay feeñ, yar bu bon buñ ko yaree nit dafay feeñ. Fal bayt huwa al madrasatu al ula lil awlaad. Nañu yëg ne kër mooy première école doomu aadama. Xale bi balaa muy dem école dafa war a yaru ci kër gi. Dañ ko war a yar, tàggat ko ba bu demee école, ña nekk école dañuy mottali. Moo tax, mbokk jullit yi, wallahi allazi la ilaha illa huwa, yërëm naa xale yi tey, ndax ku juddu ci environnement bu bon, ci ndey ak baay yu bon yu la jur, nga nar a demaat école fekk fa ñu bon. Environnement bi nga fi gis lu bon, ngay dund lu bon, di seetaan lu bon, di dégg lu bon. Ah, yërëm naa ndaw yi tey, yërëm naa ndaw yi tey, yërëm naa xale yi tey, yërëm naa sunuy doom. Ndax wax dëgg Yàlla, tey jii ku tiitul rek doo nit. Su fekkente ne ki la war a yar moo yaruwut, ki la war a defar moo defaruwut, ñi la war a defar ñoo defaruwut, li la wër yëpp ay bukki ak ay till ñoo fa nekk. Yaakaar naa ne xale yi tey amuñu sens. Bu njëkk ba Ndey ak baay ñooy njëkk a yar, dëkkandoo yi yar, mbokk yi yar, école doog a yar, daara doog a yar. Tey lii lépp dara amatut. Moo tax xale yi génn ci mbedd yi nekk ay njaay àll, société bi nekk société bu doy waar, rey guddi ak bëccëg, jamante, toj, yàq, saaga, wax wax ju bon. Laa ilaha. Benn bis damay ànd ak sama soxna, ñu génne école, ma ne ko tey buñ dugg oto nañ dox. Ñu topp ci tali bi di dox ba ci yàgg ñu gis ay xale di xeex, saaga ndey yi takkarnaasi, kenn mënta dégg ndax ay saaga. Ma ne ko dégg nga de. Ñu continuer déggaat ay saaga, ma ne ko dégg nga de. Daanaka bala ñuy egg kër ga li ñu dégg ci ay saaga ëpp na 100 saaga. Mbedd bu ñu tourné rek dégg ay saaga, ma ne ko dégg nga de, dégg nga de, ba ñuy yegg rek. Nga yëg ne kon mbokk yi, wax dëgg Yàlla, dañu nekk tey àdduna boo xam ne dañu toog di seetaan rek, waaye ci volcan lañ toog, ci bomb lañ toog ñun ñëpp nag. Bis bu explosé nag ñu doog a di wax naan nangam ak nangam, fekk xamoon nañ ko depuis démb ne ci bomb lañ toog. Wala fi nee na lii di raam ci ñag ba la jëm, te lii raam nii ci Sénégal neexut, ci yàqute, ci mbon, foo ko natt rek wees na ko. Ñetteel bi nga xam ne dafa yàq sus jikko mooy al bi'a wal mujtama, mooy environnement ak société. Ñaar yooyu yu am importance la ci dundu aadama, doomu aadama, fi ngay dundee ak société bi nga nekk. Su fekkee fi ngay dund dara baaxut, société waxi noppi. Mbokk jullit yi, lan ngeen yaakaar ci mbokk boobu, ci xale boobu, ci nit kooku nga xam ne environnement bi li ko wër dara baaxu ci? Soo dundee ci environnement bu baax da ngay baax, soo dundee ci environnement bu bon da ngay bon. Sikki nekku ci, ndax doomu aadama kat fi nga mel rek, ni nga mel rek, fa nga mel, fa nga nekk la. Lu baax bu la wëree da ngay baax, lu bon bu la wëree da ngay bon. Kon bokk na tey ci li yàq njaboot gi, bokk na ci li yàq jikko yi, mooy al bii wal mujtama, mooy environnement bi ak société bi. Tey looloo li nga xam ne mooy am, moo am ci ñun. Alquran nee na wal baladu tayyib yuxriju nabatahu bi izni rabbi walladi xabusa laa yaxruju illa nakada. Borom bi nee na suuf su baax, gàncax gu baax moo fay génne, waaye lu bon, suuf su bon, lu bon dong lañ cay jële. Loolu loo cay dégg mooy nit ku baax, góor gu baax, jigéen ju baax, lu baax la ñuy jur. Ndax yéena ne lu juddoo ci tàgg bu naawul jaaxali mbokkam, tukulóor yi ne yumma mujj baaba mujj bingel bonata. Yàlla subhanahu wa taala loolu la ñuy wax ci aaya bi: wal baladu tayibu yuxriju nabatahu bi izni rabbi walladi xabusa laa yaxruju illa nakada. Yal nañ Yàlla defal tawfiix, yal nañ Yàlla jubal, yal nañ Yàlla sàmm, yal nañ Yàlla aar. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.